Salaamaaleykum Papa Khadim, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax, di la dalal ci Medina TV, am mbégte ak contentement bu baax a baax.
Jërëjëf moom fils, noo ngi sant Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant sunu ñaari waajur, di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di leen nuyu yow.
Law der. Law.
Lawa.
Waaw.
Ak Maam Jaara. Ak Masamba, di jël nuyoo bu tedd bu sell di leen ko jébbal, di fas yéene waxtaan ak yéen ci émission bii ngeen di def ak man ci télévision bi tudd Medina TV. Xam naa dinaa jël nuyoo nuyu ko waa Ndakaaru gépp, waaye dama koy jébbal nag meeru Medina bi nga xam ni sama doom la, di sama rakk, muy Bamba Fall, mu joxal ma ko Ndakaaru. Ndax cërëb Ndakaaru boo ko joxee Medina, fukki penc yeeg ñaar danañ ci jot. Li tax nuyoo bi exceptionnel ak waxukaay bi may waxe muy Medina TV, ginnaaw Yàlla sunu Borom ak Yonent bi ak samay waajur, lu ma am Medina ma ko jox. Fii laa wàcc 69 di fayeeku 40 dërëm par jour. Musuma dem ci menn réew wuti xaalis, lépp fii la ma fekk. Kon maa ngi jël nuyoo bu tedd bu sell di nuyu waa Ndakaaru, waaye di beral nuyoo waa Medina, di ko teg ci loxol grand imam ak notable yi nekk Ndakaaru yépp, ak grand sëriñ yeeg ndey ji réew ji ak ndey jaambur yi. Di beral nag nuyoo sanc bi ak ngaraaf ak jekko ak mbëkk na. Di kontaan lool ci daje ak yéen. Daje bi nag noo ngi ñaan Yàlla na doon dëgg te am njariñ.
Papa, balaa ñuy sori tuuti, dañuy dugg, dañuy wax tuuti ci actualité. Kii di Khadim, di Aziz Ndiaye. Barki Dembo Ndiaye mu doon may doomam bu jigéen. Ñu gis la fa tuur ci xaalis bëri trop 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 trop, ak fi jamono toll, dëkk bi metti, polémique bi bëri. Lan nga nan nga ko jàngatee loolu?
Sant ci Yàlla sunu Borom, di ko santale Yàlla, di ko ñaanal Yàlla sunu Borom mi nga xam ni moo ko dimbale mu am ndey ju baax, am baay bu baax. Ndax Alaaji Ale Njaay baayam da ko wutal ndey ju baax, ndax doom ju baax ndey ju baax a koy jur. Di ko sant lewaat Yàlla sunu Borom ci bi mu amee soxna, di ñaan soxnaam sa di Maam Binte, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, seel ko sëy bu rafet. Te bi tëkk di Aziz bi muy takk yaayi mamaam yi mu tudde yaayam, 25 000 francs la yor. Maam Bint ànd ak moom dem Géejawaay ca kër Baay Ale Njaay, nekk Xuja Jóob, sëyal ko ba Yàlla sunu Borom dogal Maam Bint dem, bàyyi Aziz ak njaboot. Njaboot googu seen bàyyi dugal leen ci lekkool yi ñu jàng, Aziz yar leen ci ngor ak jom ba Yàlla dogal xele bi Yàlla boole ko sëtu Seydina Limaamu. Ndax Baay Ablaay Laay mi ko takk, Baay Moor Laay mi ko jur, Baay Abdoulaye Thiaw ko jur, Seydina Isaa ko jur, Seydina Limaamu. Ma di ko santlewaat Yàlla sunu Borom moom Aziz sama doom jooju ci xéewal gi ko Yàlla sunu Borom jox te mu sant sunu Borom. Li Aziz doon def sant Yàlla la. Xam nga Aziz, ay maamam buñ daa takk jabar mbaa ñu di ko maye, dañ daa jàpp 10 jaam ñu góor ak 10 jaam ñu jigéen maye ko.
waaw,
Xanaa kenn nit a gën a seer milliard.
Dëgg la.
Koo xam ni say bokk buñ daa takk jabar dañuy jàppi jaam maye, jàppi jaam def ko ci jigéen booy maye sab taaw. Takk gi sax dañ koo gàttal, waaye 15 fan la ko Aziz war na def.
15 fan.
Fukkee suur la war na def. Saa bu xëyee rey ay nag, rey ay gileem, sant Yàlla, wàccey kaamir, gërëm Yàlla sunu Borom ci bi mu ko joxee xéewal mu am doom mu nekk ci ay loxoom ba gis seeti Seydina Limaam war a ànd ak moom di jaamu Yàlla sunu Borom. Aziz dafa war a defal xele bi, daf ko mar a may oto, may koy kër, may ko or, may ko xaalis, defal ko lu ne ci àddina.
Yënga ni may na ko appartement boo xam ne 300 millions lay jar.
Dafa yem ci 300 parce que chantier bi maa ngi moom ñoo ko yor. Sa appartement bi mu ko may 450 millions lay jar. Mais Aziz dafa bañ a exagérer. Sénégal nag, damay wax ni sunu bopp a ngi mitti, kenn du ko wax, danga naa sa bopp a ngi mitti. Réew mi neex na lool. Sénégal xaalis jeexut, jàmm jeexut. Benn usine ciment fi nekk après indépendance, léegi ñetti usine ciment ngi fi, mënuñoo liggéey mu lu doy. Ciment du doy, fer du doy, béton du doy. Ñu ne xaalis amut. Réew mi neex na ba bëgg a dee, jàmm fi xew ak salaam, xaalis fii du jeex. Kon Aziz, maa ngi koy encouragé, di ko ndokkeel, di ko félicité. Maa nga woon ca takk ga. Damay wax nii.
Mooy.
Sant le ko Yàlla ci loolu mu def. Li mu def tuut na. Waaw.
Da ngaa jàpp ni dafa tuuti.
Li mu def lu tuuti la.
Léegi sénégalais yi naan daa yàq dëkk bu metti bii.
Xam nga munuma nangam, mënee su nangam, kenn du ko wax, danga naa munuma nangam. Xam nga jigéen ñi xëy dem marché, kenn ku nekk la nga am ngay dugge marché.
Dëgg la.
Kenn ku nekk la nga am ngay dugge marché. Dama la ne Aziz, njar nu rikkaaj ga ndeyam dëkk, ku fa mas a takk jabar da nga maye 10 jaam ñu góor ak 10 jaam ñu jigéen. Xanaa 20 nit kay ku ko mayee ci takk jabar, boole kooki giléem ak i xar, boole kooki nag ak i ginaar, boole kooki ay tool, xanaa nag nit a gën a seer xaalis.
Dëgg la.
Wat ca watit la Aziz def. Doomam ji mu yar ko ci farata, mu jur ko ci farata Yàlla ak sunnas mu amet, wutal ko ndey ju baax, wutal ko maam ju góor ju baax, wutal ko maam jigéen ju baax. Mama yem ci ay loxoy baayam, jàng ba gis ki ko jël, ndax ki jël mama, doom ju sa ndey liggéeyul sa kër baay doo dugg kër baay Mor Laay, ndax baay Mor maa ko xam. La Serigne Adi Touré waxal ni commando ni moom mbaa ku sàmmoo ni moom kay xanaa mëstaam ci maam Abdou Aziz. Man naa wax loolu ci Baye Mor Laay, moom Baye Ablaye Thiaw, moom Seydina Issa, moom Seydina Limaamu. Maa dëkk ak moom 30 at, buntu bàmmeel la ñu tàqale maa moom. Kon Mama Ndiaye moom Aziz ne tekk ba dugg fi mu war a dugg, kooku da nga ko war a fay. Mën naa dugg fu Aziz mënut dara te kenn du ko yëg. Te du ci man dara.
Dëgg la.
Boo juree sa doom mu ne tekk, jàng ba ami diplôme, ànd ak yow ci entreprise bi di liggéey ba nga mos njariñam, Yàlla indi borom kër bu mel ni Baye Ablaye Thiaw moom Baye Mor Laay, kooku ak Rose Diagne moom Alaaji Bassirou Diagne ak Marie Sow, kooku doom bu yemee ci sa loxoy baay ba nga dugal ko fi nga ko war a dugal, da nga ko war a sant fay ko. Kon ñiy wax ni Aziz dafa yàq, xamuñu. Nit nag li mu amul su gisee ñu di ko def dafay wax ne xam nga tey jii ku reyam xar pour kuy def saa boo xëyee sa kër ndawaloom xar, dañ naa da nga yàq, ndax am na koo xam ne gën waa libre yàpp lay jënd.
Dëgg la.
Nit ñi nañu bàyyi lu ñu mënut sikkal ko.
Mooy comme.
Xam nga am nañu ku ma wax ni ma décoration leen président Macky Sall décoré. Nee nañ dafa jaar, dafa bari. Ma ni ñi koy sikkal, ku ñu woowoon sa baay décoré ko, mbaa ñu woo sa yaay, mbaa ñu woo sa baay, mbaa sa nijaay, doo mer, doo ne ba daganut. Aziz li mu def, Aziz waral naa maye lu ne, ay fasinaaru góor sax waral na koo maye. Waral naa jàppi fas maye, maye ay giléem, maye ay nag, maye wurus, maye xaalis. Aziz loolu mu def la donn te it du sàmba àllaar. Aziz ku mu bokkal ndeeg baay tabaxal na la R+4 may la, muy góor di jigéen, teral baayam ba baayam génn àddina, mu teral ndeyam ànd ak moom. Kër Seydi Hadji Malick gi mu dëkk, gi mu fekk maamam nekk ci alima jigéen, kenn kuy fanaan tey ci kaw suuf ku ni maamam Aziz ci kër Seydi Hadji Malick, kenn ñemewu ko wax. Aziz munuma rek ngay wax. Barki démb la dem ci réew yi, réewi naar yi.
Waaw.
Xool barrière bu or, mu foto ko yónnee ko Moustapha Al Amin ak xalifa bi di baayam di nijaayam, ne ko xalif généralu Tijaan, barrière bii fi mu nekk laa nekk, dama ko bëgg bu ngeen ko xoolee ba mu baax, ñu indi ko ci rawlu sëñ Babacar Sy. Ñu xool ko ni ko d'accord nañ ci mu jënd barrière ba, xamuñu ñaata million la ko jëndee, xamuñu 200 millions la, xamuñu 300 millions, xamuñu un milliard, parce que du ko wax. Xam nga bu indee junni nag Tiwaawan ñu ne ëpp na. Te nag yi du des, nag yi ay doomu aadama koy jëfandikoo.
Dëgg la.
Bu indee Junniy xar ñu ni ëpp na tey xar yi ay doomu aadamaa koy jëfandikoo. Kon nañu ko ñaanal mu gudd fan, wér, Yàlla jox ko ay milliards. Ndax Aziz lii muy def Tiwaawan moom lay def Touba. Su màggalu Touba ñëwee nooy ànd dem ci sëñ Muntaxa Basiiru, romar ka lay sarse nag ba mu fees. Mu boole kooki teraanga ñëw ne ko xalif généralu murit, yaay sama baay, yaay sama maam, damaa indi sama siyaar ci bésab sunu maam bii nga xam ni dafa wax ni saa bu ñëwee nañ ko santale Yàlla sunu borom. Te kër yi diine yëpp noonu dafa Aziz di def.
Macha Allah. Bu ñu jógee ci loolu dañuy ñëw ci Aziz Abdou Aziz bi nga nekk noonu. Tey mu am benn structure boo xam ne raxam la ko jox, muy Baye Ndiaye. Muy Alburaax. Mu tëgg combat bu mag. Mu war a dox ci diggante ki nga xam ne mooy Eumeu Sène ak raxi Balla Gaye bi, di doomu Double Less, di Sa Thiès. Lamb jooju noo ko jàngatee ak la nga ñu mën a dénk, nga ñu ci mën a dénk?
Lamb jooju moom fiis normalement ci 10 at yi nu génn ak 10 at yi nu jëm moo ci war a dàq.
Lu tax nga wax loolu?
Day lambi rawaas furli bi njàmbaar di am, jom di am. Menn mbër bu jógee ca àll ba dikk dugg ci écurie daan kenn bala moo bàyyi jeexal ñëpp mbaa ñu daan ko. Eumeu Sène dafa dugg ci kër Double Less, Balla Gaye daan ñëpp. Ñi fi gone yi wooyeen ñëpp, Balla Gaye fel leen ñu jaaxaan. Eumeu Sène daan ko ñaari yoon. Kon Sa Thiès su bëggee dégg daal yi, bëgg a faj gàcce, dafa war a dajeek Eumeu Sène. Bu ko ci Yàlla mayee ndam mu dégg daal yi, su ko ci may ndam mu xam ne def na la ko war, Yàlla dogalee nam ko bëggee. Waaye bu njëkk bi jom amee, njàmbaar am, bi xare di am, su dameel jógee teen jóg ànd ak gàngooram, koo jam ki ci dafay wax, boo bëggee daw dafa wax ne kaay jam ma door a dem. Waaye doo jam kenn rek daw. Doom kay da ngay xeex ba dee mbaa nga rey ñëpp, waaye jam kenn dem doo ko nungu. Koo jam moroom dafa wax ne doo dem jamoo, doo dem ci jamoo ma. Ngeen xeex ba nga jam ko mbaa mu jam la. Waxumaa nag ku toll ni Balla Gaye, Eumeu Sène daan ko ñaari yoon. Sa Thiès bu waree dégg daal yi dafa war a dajeeg sa Eumeu Sène.
Mais Sa Thiès day bañ loolu. Bu ñu ci biir wax yi boo ko waxee mën a jël si ma revanche, damaa war a bëreeg Eumeu Sène, di bëreeg Eumeu Sène, te buñ bëree ba pare si ngeen doo xam lan moo tax ma wax jooju. Wax ji mu wax lan la?
Waaw, xam nga wax jooju bés bi la bañ a yenu.
Waaw.
Ndax Fall daf ma wax ni ma bés da nga koy bokk. Boo bañee mu diis da nga koy séddoo. Tontu boobu, c'est un garçon très intelligent, macha Allah. Dafa bañ nit ñi jël bés bi yéen ko. Dafa bëgg buy dikk daje ak Eumeu Sène mu nekk à l'aise, bëre comme d'habitude. Moo tax bu bés ba bu làmb ji jeexee ba Yàlla may ko ndam ba mu daan Eumeu Sène, première sorteem mooy ku daan sama mag ma daan la. Baat boobu jëkk a génne ci gémmiñam, noté ko.
Pour daan Eumeu Sène, lan la, yan qualité la Sa Thiès war a indi ak nan la war a bëre ki nga xam ne mooy Eumeu Sène?
Am na qualité yu daan ak kurul Eumeu Sène.
Nan la war a daane Eumeu Sène?
Ah, bari na.
Comme?
Mën nañoo jàppoom wëndeeloog moom.
Eumeu Sène champion d'Afrique.
Lamb du ak maas dabante la, ku ci yàgg ku la man fekk la ci.
Eumeu Sène roi des arènes.
Dama ne lamb du ak maas dabante la, ku ci yàgg ku la man fekk la ci.
Eumeu Sène di yaakaaru Pikine.
Dama la ni lamb du ak maas dabante la. Modou Lo dugg na Pikine daan leen bañ jeex te amut 90 kilos. Ñaari yoon la Balla Gaye daan Modou Lo.
Waaw.
Modou Lo dugg Pikine daan ñëpp. Jël bi gën a metti ci carrière Eumeu Sène, Modou Lo ko def muy dóor mu daanu. Làmb ku ci yàgg ku la man fekk la ci. Faala ma ko waxan moo man du ak maas dabante la. Sa Thiès bu mënul daan Eumeu Sène, bu yeboo mu tekki ngembam. Am na bëre bi, am na doole ji, am na fit wi, am na gëm boppam bi, am na sañ-sañ bi.
Mais Pikine dañoo toll ci jamono yoo xam ne dafa metti trop fi ñu toll nii, muy jamono defaraat. Te Pikine bu musaan toll fii, kii di Eumeu Sène moo daa daw dem jëli li nga xam ne moom la Pikine soxla. Daloon na ko ci mu yàgg loolu, mu daw jëli ko ci Zallo, ñu waxati mu dalate ko, mu daw jëliwaat ko ci ki nga xam ne mooy Balla Gaye numéro 2, mu metteete mu dawati jëli ko ci nga xam ne mooy Lac de Guiers. Maa combat maa du melaat noonu.
Xam nga Yàlla moom lu ko neex lay dogal ci nit.
Dëgg la.
Eumeu maa ko jëkk a tegal 2000 ci àddina mu bëre buntu kër Baye Youssou Diène ak Mbaye Diouf.
Sama 10 000 francs la jëkk a lekk mag Gaston Mbengue. Xam naa ko bu baax. Dafay mbër mu gore, di mbër mu am courage. Waaye waroon naa bàyyi làmb. Gëm Yàllaa tax mu dem ba nëgëni, mais jeexaloon na ci làmb bi muy tàqalikook Tyson. Bu fekk ni gëmul Yàlla dootu sakk ngemb. Tyson jàngalul Eumeu Sène bëre de. Déedéet, dañoo daje.
Kon Tyson yan qualité la def ci Eumeu Sène?
Non, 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 jàngalu ko bëree.
Waaye am na lu mu denc, am na lu mu def ci moom.
Waaw, xam nga njiite mënta ñàkk. Tyson def na ci ku dul Eumeu Sène. Parce que su mbër gëmee boppam, jàpp ni war naa fay ko 100 millions, Tyson a tax. Tyson maa ko jëkk a tëgg, fay ko 150 000 ci àddina.
Moo kan la woon?
Moom ak Njëylu maa ko tëgg, maa ak Mor Fadam ko production. Maa ko jëkk a jox avance 75 000. Làmb lu ma ci wax nit du ko dindi. Ku ma ko gën a xam fanaanut ci réew mi tey. Yékini maa ko jëkk a tëgg, fay ko 20 000, moo kàdd gi yóbbu ko stade Assane Diouf. Boobu stade mosu leen faa seetaan làmb, xamu leen ko sax. Premier combat Yékini tàkk na foofu la bëree. Yékini musul bëre deuxième combat, mook Tyson musul bëre troisième combat. Eumeu Sène, xam nga boo juddoo ci environnement banlieue, juddoo ci ay kanam Pape Diop, juddoo ci kanam Mansour Diop, déegol ñoom Boy Niang daa fa nekk.
Balla Gaye numéro 1.
Balla Gaye, Balla Beye numéro 1.